C'est un message qu'il a délivré. Et puis ironiser, waa baal naa la, léegi mën ngaa campagne. Loolu mooy yëkkati na affaire bi, yëngal ko ba ñëpp jaaxle, mu wàccee bal bi, def ko balle à terre. Maintenant, beneen article bi ma gis sànq ci presse bi, parfois xam nga, quand vous appelez à la responsabilité de la presse, au-delà de la responsabilité, une presse responsable ne doit pas def naaféqisme journalistique en quelque sorte.
Mooy.
Naaféqisme moom mu français bu bees la.
Maa créé sama mot parce que naaféqisme, ça veut dire quand tu mets duo duel, pour man ñàkk dégg la.
Waaw, kay néologisme moom. Dinaa ci ñëw. Cheikh Oumar Talla, yaa ngi anticiper ci bi nga xam te moom mooy may ma ñëwaat ci tuuti tànk.
Dama la ko bëggoon defal goroloo rek, paqueté la ko.
Waaw, xam
Xam man moom sama yaram dafa tàng, mais en tout cas en tout cas sur la lecture, hier Ousmane Sonko, il a fait une mobilisation, c'était pour montrer qu'il a marqué son territoire et son empreinte.
D'abord ñu taxaw ci yooyu. Oui. Oui. Oui.
Et comme il avait dit, le pari wane sa doole, sa kattan. Et finalement, je vais pas traiter Barth de quoi que ce soit, mais Barth a été confiné chez lui. Et maintenant, si li des ci campagne bi, quand même dinañu wàccee rythme bi, voilà.
Dinañu xam parce que nee na dina tàmbali tey incha allah moom Barthélémy Dias. Oui, kon finalement au-delà de waxi Ousmane Sonko ak menace am bi, daa delluwaat ci stratégie pour wane ni mu ngi fi, puisque neen li mu bëggoon am na ko, ndax bi mu consulter li nga xam te ne moom mooy notes yi ñu ko jox, mooy ni am na ay arrestation. Loolu rek dalal xelam. Jàngat yu mag yi ginnaaw yi am yëpp ci yow lan la?
D'abord dañu ne alhamdulilahi rabbil alamin, parce que comme ni nga xamante ni noonu la ko Cheikh Oumar waxee, mënoon na gën a méttee nii. Te je pense que ñun ñëpp démb ci plateau bi, li nga xamante ni la ñu doon ñaan mooy kii di Ousmane Sonko daal di revenir en tout cas à de meilleurs sentiments, ngir li nga xamante ni en tout cas waxoon na ko. Parce que ba mu koy wax, certes mer moo ko jàppoon, waaye tamit la ma wax démb rek, nit la, te nit moom yaakaar naa ni dëgg la dinañ ko woyal mu jadit ak dina doon lu ne, waaye nag c'est un humain comme nous tous, donc il a des sentiments. Te je pense que li nga xamante ni xew na keroog Tëngéej firndeel na loolu. Ba tax na rek wax dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla ci dellu ginnaaw bi nga xam ne dellu ba pare.
Oui.
Dafa am lu mu wone, mooy que ni Ousmane Sonko li gars yi jàpp, maanaam disant que du déglu ñu muy àndal, voilà, dafa dëgër bopp, il est voilà même hautain, parce que dégg nañ ko ci ay nit di ko wax.
Ku metti la, du déglu, waaw.
Mais quand même on a vu un Ousmane Sonko bi nga xamante ni sëriñam daf ko wax, sëriñam Sëriñ Saliou boobu nga xam ne demoon na seeti ko fële, Yàlla na Yàlla guddal fanam, waxtaan ak moom ci situation bi, ne ko carrément: ah man kat su ma sañoon nga defee nii, su ma sañoon itam nga waxee nii.
Oui. Nga defee
Ñu gis ni itamit c'est le lieu de remercier.
et puis du boobu rek ba ci magi Pastef yi la mu ne dégg naa oui kenn ci ñoom, ah oui.
Si fa laay ñëw, si ñoom laay ñëw. Je disais c'est le lieu de remercier Magui Pastef, parce que gis naa seeni vidéo, gis naa itamit seeni message, mais au-delà de ñoom itamit ñi nga xamante ni ñoo gérer mouvement doomu daara, ñoom ñëpp dañu ne ah Ousmane Sonko, ñun dey wax dëgg Yàlla yàgg na noo ànd, waaye xam nañ ne li nga wax nii mer a tax, suñu sañoon nag nga dexalee ko nii, nga defee ko nii, dañu la ko ñaan en tant que yow mi nga xam ne yaa ñu jiite.
Oui. Modab.
Donc tey Ousmane Sonko itamit en tant que être humain, xam nga keroog nee naa la tey mën naa la ni c'est le politicien le plus honnête ici au Sénégal, parce que mënoon na doon keneen day ñëw taxaw ne la non, lépp stratégie la woon, dama bëggoon lii, dama bëgg, mais non, il a assumé ses erreurs devant tous les Sénégalais, devant tous les partisans, ne leen ah dëgg la, certes nag waxee woon nañu nii, waaye nag fi mu toll nii dañu gis ni il faut que ñu daal di teggi tànk, concentré wu sur l'essentiel. Te loolu man dama jàpp ni li nga xamante ni Guy Marius Sagna waxoon na ko, disant que à 5 jours des élections kan la violence bi di profiter.
Pas de vengeance. Di profiter.
Te man dama gëm ni moom Ousmane Sonko itamit defaat na recul, déggaat na bu baax a baax kàddu yooyu nga xam ne moom Guy Marius Sagna wax na ko. Gis nga démb fële nga xamante ni ca Baobab, man j'y étais depuis 15 heures.
Ouais.
Dem nañu fa, waxtaan nañu ak jeunes yi, àndoon naa ak Pastef Baobab, jóge fi nga xamante ni mooy ci tali bi, dox dugg biir Baobab, génnee fa nga xam ne mooy rond point école normale.
Ouais.
Donc parcours boobu noonu yëpp def nañu ko. Mais lan ngay gis mooy que même biir Baobab foo romb Sonko, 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 Sonko. Xam nga tey boo demee ba natt sa doole, yow mu leer la ni kii nga xamante ni mu ngi lay tëkku, wax dëgg Yàlla du doole, du mën-mën, du pas-pas, du nit, du dara loo xamante ni ëppal na la ko. Au contraire, yow boo naree diiroog moom, yow yaa ciy gën a perdre kay ciy gagné. Wax dëgg Yàlla teggi tànk def see jaar, parce que nag nekkul affaire ragal, nekkul affaire peut-être wax waxeet, mais affaire leadership la. Te gis nga leadership mooy laaj à un moment donné que tu prennes des décisions qui sont peut-être contradictoires selon certains, mais ay décisions yoo xamante ni yu am solo la. Parce que tey bu ñu demee ba Barthélémy Dias mi nga xamante ni en tout cas il se permettait de dire tout et bon Lu ko neex wax si réewum Sénégal. Mais démb, qu'est-ce qu'on a vu? Un Barthélémy Dias qui était incapable de sortir de chez lui, parce que on y était, dem nañu ba buntu këram. Qu'est-ce qu'on a trouvé là-bas? Des gardes yu taxaw ne mënuñu accéder ci koñam, mais teewul booy taxaw nañ fi ñu taxaw, fëgg seeni asiko, way yuuxu Sonko ba heure bu leen neex, tourné waat ndànk ànd ak police. Ba pare, li ma gën a neex ci mbir mi, Papa Ousmane, démb dama gis patriotes yi ak policiers yi di reetaan, di waxtaan, di jabiser.
mooy
Ma sérieusement, j'étais choqué. Ma ne attends, il y a de cela des mois ci ginnaaw, non sérieusement, da ngay seen auto police, seen benn groupe gendarmerie wala police, automatiquement boum. Mais tey da ngay gis benn changement de paradigme boo xamante ni benn mentalité dafa mel ni en fait dañu lubrifier lien yi nga xamante ni moo am entre ces jeunes patriotes ak ñi nga xamante ni ñooy force de défense yi. Et lorsque moi je vois ça, je suis très fier, mais aussi je suis très content de li nga xamante ni en tout cas avancée bu am solo la boo xamante ni def nañ ko ci wàllum apaisement social. Moo tax su ma déggee ñenn ñi di ma naan non, c'est une faillite xawma de la démocratie, de la démocratie dafa ndërmellu, dama ne ils n'ont rien compris, ou encore pire, ils ne sont que voilà dans la manipulation. Parce que ku demoon démb fële ca Baobab, nga xam ne taxawaay bi Pastef andi mooy taxawaayu jàmm ak salaam. Ku demoon fële démb ca Baobab, nga xam ne Pastef la nga xamante ni moo ko amoon solo dëggantaan mooy nan lay demee ci le 17 novembre, am li mu bëgg am ci élection législative yi, imposer li nga xamante ni mooy contrat de législature am. Te loolu wane nañu ko, jëfe nañu ko. Te li nga xamante ni xew na fi nii yëpp, je pense que firnde la bu am solo par rapport ak taxawaay bi nga xam ne moom Ousmane Sonko bëgg na ko. Moo tax en tout cas man dama koy féliciter bu baax a baax ci li nga xamante ni def na ko comme discours. Discours la boo xamante pour man c'est très responsable. Et nit ku ne boo doonee jiit ba toll ci fenn fi nga xamante ni en tout cas toll nga fa, parce que Cheikh Omar wax na la ko léegi, nee na la mooy nit ki nga xam ne bu waxee ñëpp koy déglu, ki ko bëgg ak ki ko bëggul, te la majeure partie dañuy pare pour ànd ak moom appliquer la nga xamante ni mu ngi koy wax. Donc man dama jàpp ni loolu lu am solo la. Maintenant, espérons tout simplement que ministère de l'Intérieur, taxawaay bi nga xam ne saytu nañ ko démb, mu doon luy wëy, parce que nag li fi nekk, li fi des ba des mooy lan? Mooy aller vers l'action. Li fi des, parce que tey démb rek su ma juumul, j'avais l'inventaire de li nga xam ne saisir nañ ko concernant fële Saint-Louis, si vous le permettrez. En détail, on a saisi 13 gilets pare-balles, 5 casques, 16 bâtons télescopiques, un bâton de police, un grenade à main, 9 lance-pierres, 159 billes environ, 15 clous de 7, de 0,7, un paire de menottes, 7 pompes à gaz, 2 chaînes. Lii la ñu saisir si ñi nga xamante ni en tout cas la ñuy interpellé fële nga xamante ni mooy wetu Thiès, yóbbu leen fële ca Saint-Louis. Te man jàpp naa ne lii yëpp ay mbir la yoo xamante ni ca njëlbéen ba ministère de l'Intérieur mënoon na jël ay matukaayam. Te Cheikh Omar li mu wax léegi dafa am solo, mais nag y a nuance, parce que tey war nañu mën a fuyee li nga xamante ni mooy garde Ousmane Sonko, d'accord, mais bu ñu fàtte ni ci biir gardam am na ñoo xamante ne agent GIGN nga fa, am na ay agent yoo xam ne peut-être en tenue civile la, mënoo xam sax peut-être ban corps la ñu appartenir. Mais foofu itamit man dama gëm ba des ni Sonko lu mu bëgg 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 tey dindi li nga xamante ni en tout cas mooy les moyens de l'État, moyens de l'État du mës a sori Ousmane Sonko, parce que nag état dafa am benn responsabilité primitive bu nekk si moom, muy lan? Muy protéger une institution telle que Ousmane Sonko. Donc loolu itam nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax. Et li ci des
Dinaa ci ñëw moom moo laataa ma ñëw ci yow, ñu nuyu Serigne Modou Assou Mbacké mi ñuy soog a dab ci jotaay bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, am mbégte aussi.
Moom de su paree daf may jox li moom tengaade bi moom.
Tengaade bi, ah yaay borom.
Waa ñoo ko moom.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaye Yàlla nañu siyaar.
Maa ngi lay fay bu baax, Mbacke. Wallaay maa leen raw.
Nee na micro bi tàkku ndekete dégguñu la. Ah waaw, bismillah. Ayca ayca, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay delloo nuyoo di la siyaar. Di nuyu di siyaar internet di ñu topp ci Sans Limites TV. Di nuyu di siyaar Mami Samb. Mami Samb, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Wallaay maa ngi lay delloo ziar, Mbacke. Namoon naa la lool waaye Mbacke Balaye. Waaye yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Mbacke.
Nuyu di siyaar itam Momo Gaye, maa ngi lay siyaar bu baax Fari. Di la siyaar Cheikh Omar. Waaw, Cheikh Omar, mbaxana bi moom yéen a ko moom. Xanaa mbaxana pulaar la. Keroog sol naa koy dox am ko ne ma di ma làkk ay.